Yow ñi nga dajale ñëpp, ancienne racaille bi nga dajale ñëpp, Ndey Ndaak mi nga xam ne boîte liggéey na fa gouvernement bee moom, ñu tëdd ak moom ñëpp, mënuma koo lim fii. Passeport diplomatique ba na mu def ba am ko, ka tëdd ak moom ak lépp, tout tout ça. Oh gars yi, dossiers yi ngeen ma jox dafa bëri, je ne peux pas analyser tous les dossiers. Mais Ndey Ndaak moom dañ lay épargner rek, naa la épargner. Queen Biz naa la épargner, mais Maimouna Bousso yow laay récupérer. Maimouna laay récupérer parce que Queen Biz fooru, Ndey Ndaak fooru, dañuy récupérer Maimouna Bousso. Maimouna Bousso moom danaa defaral une semaine live, saa yu ma génn joxe information bu bees. Dugg nañ sa système téléphone, say audio yi nga audio bi nga envoyé démb pros sax jot naa ko. Dugg nañ si sa système mu téléphone bu yeboo nga redémarre ton téléphone, redémarre ton téléphone. Dama la ko ñaan, redémarrer sa téléphone parce que lii dina yàkkal Ousmane Sonko. Ah oui, la guerre comme la guerre. Donc on va chercher Maimouna Bousso chocolat, chocolat Bousso. Tarararan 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 tarararan. Nabou, moytu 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 leen ko. Non, yow mec, noppi rek, noppi rek, noppi rek, noppi rek. Yow bul wax dara, may ma rek ba ma jàpp audio Ndeye Maimouna Bousso bi bu pare, parce que loolu laay seet ni moom laa bëgg a génnee, ñu décortiquer audio Maimouna Bousso bi. Et puis Maimouna Bousso tamit tey fu mu toog dina xam ni ah, Nabou tamit li mu wax nii waxantu ko, am na fu mu laal. Nabou, elle est informée, xam na sama diggante ak Pros. Et puis jabaru Ousmane Sonko yi, ñaax ngeen fayda. Ah, yéen ngeen toog nii seen jëkkër ji ñu saam ko nii entre Ndeye Ndaa, Queen Biz ak Maimouna Bousso ak directeur FONGIP bi, ñu saam ko nii daal, yéen ngeen toog di seetaan nii. Ah, yéen tamit réaction leen, tëggal leen Pros raak ci biir kër gi tey. Dëgg la de, te xam ngeen ko sax. Maimouna Bousso mi nga xam ne daal la ngaamu ci Pros, xaw ma lu ko Pros ñamal. Sortie des épouses de Pros, acharnement. 2 minutes rek, mes amours, ma seet audio bi. Xaa ma def nii, mu ko defee ma mën seet audio bi. Yow dimbali ma nga naan ma attention, dimbali ma nga naan ma attention, attention si la, attention si la, attention si lan, attention si lan, si sunu premier ministre bi di wër di regrouper ay groupe cagaam di ñuy def ay partout si xaalisu Sénégal. Lu may attention si loo xam ne fu ñu ma woo ma indi ay preuve, lu may attention? Je répète, Ndeye Ndack, c'est la maîtresse de Ousmane Sonko et ils couchent ensemble. Queen Biz, c'est la maîtresse de Ousmane Sonko et ils couchent ensemble. La directrice de FONGIP, c'est la maîtresse de Ousmane Sonko, ils couchent ensemble. Ku ma tegal kaamin ma waat ko sama loxo, te je leur défie, kenn si ñoom mënu teg kaamin waat ko. Duñ ko def, duñ ko def, duñ ko def, duñ ko def. Bu doon sax dañuy coucher ensemble sax en tant que d'une manière normale sax ñu wax, mais ils couchent ensemble d'une manière anormale. Le gars, pendant que sa population est en train de mourir, pendant que des officiers, 312 officiers ont perdu leur job, pendant que les gens sont en train de se faire déguerpir de l'aéroport Sédar Senghor, le gars trouve le moyen encore de bander et de baiser. Le gars, il a baisé, il y a eu 87 morts et le gars insiste à baiser encore. Il peut pas, en fait, décidément, il peut pas baiser ses épouses. Je sais pas qu'est-ce que tes épouses ont. Xawma, qu'est-ce que tes épouses ont? Pourquoi tu peux pas que baiser tes épouses? Baise tes épouses. Baise tes épouses. Pourquoi il peut pas baiser ses épouses? Baise tes épouses. Yemal ci say épouses nga baiser say épouses. Mais tu regroupes toutes tes maîtresses et le pire, man li ma gën a metti, mais vos séances de partouze, man, c'est ça qui me fait le plus mal, c'est que c'est les séances de partouze. Et toi, tu viens comme ça en costume cravate. Lii moo tax xamoo dara, moo tax loo wax fàtte ko. Partouze yi ngay bàyyi Ousmane Sonko, loo wax fàtte ko, te day ñaaw de. Attention, ah, dafay ñaaw, day ñaaw de, day ñaaw te day gën a ñaaw. Waaw, voilà. Bu ma jàpp, bu ma jëloon décision wu recul, jëlatuma benn décision wu recul. Ousmane Sonko, heure bu ma xëyee dinaa xëcc sa ñaari xuur yi, saaf ko ci sama diwlin bi, ut sama rasoir, wat say cooq. Man du ma changer sama position de. Focus, Focus sur les coq de Ousmane Sonko jusqu'en 2029, nga libéré nday sunu république. Tojoo fenn, mën nga duul, duul ngaa duula duula ba FMI na la andi li nga doon duul, ba tey mënoo koo andi. Nga taxaw naan da ngay def Assemblée nationale, naan les jeunes yéen a ko war. Jeunes yi nee nañ nga yolomal gaal bi wala nga ñaf sa xoon ubbi frontières yi. Ñafal sa xoon ubbi frontières yi wala nga ñaf sa xoon yolomal gaal yi wala nga jox leen liggéey. Booy, loolu lañ la wax, nekkal nit. Te bàyyi maire caga yi nga jàpp dag nday ndaag ba muy nekk si baar yi, ba muy nekk di liggéey baar yi Almadi, baar yi Almadi da di tey. Ndey ndaag da di tey. Ndey ndaag ba muy nekk ndey ndaag wat bopp bi di nekk mannequin boobu, maa ngi nekk école naan A I B D E F G H I J K L M N O V. Ndey ndaag ba muy wër di cagatu boobu, man maa ngi jàng les alphabets du Sénégal. Wax naa leen, je voulais pas mêler ces femmes là à ça, mais nag fallait que ma jox leen seen ndawtal. Comme xaj yi dañoo génn, ma jël maamu xaj yi, tàpp xuuram yi, ma tàpp ko. Li ma waxoon imaam ba imaam mi poté ma defal ma 45 plainte, dañuy tàpp Ousmane Sonko, wax ji jeex, katt gi arrêté. Buñ ko tàppee rek, buñ jëlee ñaari xuur yi tàppal ko rek, wax ji arrêté. Ndey Ndaak fin bise may mën a buso, yéen a jël, yéen a ayet, yéen a teggi nat. Mais leen ma seet audio chocolat bi bu pare mën na développer. Nekk leen ay nit, yéen amatoo loo leen wax, parce que duul ngeen a duula duul bañ jox leen Sénégal, tojoo leen fenn un an 12 mois, zéro réalisation. Barki Dembo Ndiaye ngeen tëbal ñi nekkoon buntu Léopold Sédar Senghor, marchand ambulant ya fa nekk yëpp jàq ngi seen cantine. Tabaski baa ngi ñëw, nit ñi amaguñu xar, ngeen jël tëbal doomu jàmbur yi, dakk policiers yi. Bu ñu waxee nga ne policiers yi jàngul. Ndey Ndaak moo jàng, Ndey Ndaak moo jàng. Ki nekkoon ca baar ya, nekk serveuse, nekk Almadi, liggéey alkimia, liggéey miw miw, liggéey na fépp si Almadi bi. Man moom mënuma la wax ñaata nit ñoo ko tëddee, dëgg fa Yàlla, parce que c'est sa vie privée. Ñi ko mën tëddee ñëpp, comme léegi daal muuru na di duul ne madame Soxna. Kan moo sant Soxna Sénégal? Ñi am pit. Kan moo sant Soxna Sénégal? Pause café. Kan moo sant Soxna Sénégal mën a duul? Et puis seetlu woo leen ko mu jékki-jékki muuru. Seetlu woon ni jabar Ousmane Sonko yëpp muuru. Ousmane Sonko mais mën a busa muuruwul. Queen Biz de si muuru la jëm. Ousmane Sonko moo bëgg kuy muur ay cëram, maanaam bu la yootalee ba nga dugg si piège bi rek, mu muur say cër. Su ko defee mu mën la di la katt privément. Ma naan tuuti café, parce que waa Pastef soo bëggee xeex ak ñoom faaw nga naan café. Booy yaakaar ne man suñ ma rëkkalee damay recul. Yéen xanaa xamoo leen man lii laa bëgg fi mu nekk nii. Asile bi ngeen may yombalal rek, parce que temps yi passé xawoon na wàcc tuuti tempérament asile bi, mais nit ñi da ngeen ko gën a accéléré. Menaces yi na gën a jug, na nit ñi di gën a jug. Sama téléphone bii ngeen tëbal, woote naa asile ba fi mu nekk, asile ba fi mu nekk nii. Président Macky Sall mi ngi koy gis. De toute façon, rien ne va m'arriver. Le président Macky Sall est là pour moi. Vous allez rien me faire, je vais tout dire. Mais mon Bousso, je prends un peu de café. Je sais que tu aimes le café le matin. Tu l'aimes comment? Long ou court? Maimouna Bousso, tu aimes comment ton café, hein? Long ou court? Ay waay, réew mi, waay réew mi neex na rek. Barki Seydina Mouhamed, Pastef am ngeen gan. Xaale ma naan tuuti café. Bismillah. Le café, Maimouna, tu l'aimes long ou court? Ousmane Sonko, tu le consommes comment? Le matin ou le soir? Dans ton bureau ou dans le parking? Comment tu le consommes, ma puce? Devant ou derrière? Tu sens quoi le plus? Derrière ou devant? C'est derrière ou c'est devant? Ma wër kii man chocolat fi muy waxee chocolat bi. Tange Tandian moo si defoon sortie. Mais mën a bu sa chocolat. Nabu jaajëf. Yéen bàyyi leen ma waa Pastef ba ma ñëf seen nday doomeeraam. Yéen da ngeen a mën a saaga kenn ci réew mi fii ba mu saf ko. Yéen a ñu jàngal saaga, jàngal ñu saaga, tàmmal ñu vulgaire, nu vulgaire, nu ànd di saaga. Mais du ma jaawale sama cible. Ousmane Sonko mooy sama cible. Benn xaj ci réseaux sociaux yi du sama cible. Aw ma affaire ak benn chien, benn chienne, benn chienne, des chiennes yoo xam ne amuñu gat. Non, Ousmane Sonko, come on. Maimouna Bousso, take a seat. Maimouna Bousso chocolat, take a seat. Madame Maimouna Bousso, hein. Tu aimes comment ton café, le matin ou le soir? Tu l'aimes comment ton café? Tu l'aimes comment? Maimouna Bousso, ma def intervention wu Tange Tandian bi.
Tange, on dirait que moo tegoon audio yi, ma déglu ko. Mais Mouna, tu aimes comment ton café?
Pro and it's two separate tanks. Sprays clean water, wipes
Tu l'aimes comment? Long ou court?
Separate tank.
Yow, et arrête de m'envoyer des messages, merde.
Seetaani beneen vidéo kii nga xamante ni mooy chocolat Ousmane Sonko, ñu dellu si waat.
Te di wax ne Ousmane Sonko nekkul réanimation ndax seulement grève de la faim bi muy def.
Waaw, jeeg bi.
Seetaani beneen vidéo kii nga xamante ni mooy Maïmouna Bousso, chocolat Ousmane Sonko, ñu dellu si waat.
Te di wax ne Ousmane Sonko nekkul réanimation ndax seulement grève de la faim bi muy def. Dafa nekk réanimation parce que dañ ko teg injustice bu Dañu ko jaay doole.
Waaw. Waaw.
Ci doole bi Sénégalais yépp bokk. Xañ ko bépp droit ak bépp liberté en tant que citoyen sénégalais. Dañu ko won ne ko yoon amul ci réew mi.
Mais ñu waxal chocolat bi rek yow.
Nekk un leader de
Seetaan doo vidéo boobu nga xamante ni kii di Maïmouna Bousso bokkoon ci parti Pastef boobu nga xamante ni tas nañ ko, mu bokkoon ci fervente défenseur kii nga xamante ni mooy chocolat am, parce que moom chocolat la koy woowee, muy Ousou Bébé chéri Anna Diamanka ak Khady Kébé. Moom Maïmouna Bousso, en tant que membre, en tant que politicien, bi Anna gisee message bi mu yónnee ko moo chocolat, jour boobu Anna xaw na rey boppam. Maïmouna Bousso nag am nay kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko bi mu tàkkaarloog suñu naataangoo sunu Val 24 bu Aline Top. Am na ay kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko. Maïmouna Bousso ci biir kàddoom mi ngi naqarlu jàpp bi nga xamante ni jàpp nañ ko kii di Ousmane Sonko di chocolat. Wax dëgg Yàlla nag, kuñ jàpp sa chocolat nga toog ay fan gisoo sa chocolat, moom da lay naqari moom, ça c'est normal, très normal moom, loolu moom lañ ciy ànd. Mais dafa may kàddu yu mu ci teg, nee na Ousmane Sonko dañ ko teg lu métti, dañ ko teg fin.
Maïmouna Bousso, Anna Diamanka mii laay faral tey. Tey danaa jëral défense Anna Diamanka. Anna Diamanka nekk ci sëyam, nga dem ba cot sa cottu nday, dem ba màgget, ba ras, ba sa bëti nuux, nga mande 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 ba sa làmmiñ bi damm, nga fekk si sa patron mi nekk RTS 1, waa ji nu mu tudd, lii di mandi RTS 1, nu mu tudd, mandikat bi, waaye tur bi, mandikat bi, tur bi nabu demoo école dew ma, mandikat bi nu mu tudd RTS 1, Pape Alé Niang, merci. Nga mande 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 mande, naan ay bien, naan ay bien, naan ay bien, ba sa bët yi nuuxu. Men may mën a ndu, may mën a kii, ma naan kii, may mën a buso, nga fekk xale bu ndaw di sëy ak chocolat am, nga ñàpp sa ndey, jël chocolat jàmbur bi, capturer ko, poñe ko, di wër di ko défendre. Yaa yëy kuñ tëj sa chocolat ka yaa yëy jëfur. Waaye nag may mën a buso, li ma lay jox conseil, changer sa WhatsApp, sa numéro WhatsApp, changer ko. Xale yi dugg nañ ci sa système yàgg na, depuis semaine bee passé lañ ko def. Dan maa fàttali rek, maa toog rek sama xel dem si yow, ma ne naa leen jox sama ndawtal si xew mi, muy Maimouna Bousso, parce que Ndeye Ndack ak Quiz Biz moom ñoom ay xaju mbocce lañ. C'est que Ndeye Ndack caga bu retraité la, amul woon benn issue. Waa APR kenn nawloo ko, tëdd nag ñëpp APR. Moo tax ba gars yi rek récupérer passeport diplomatique bi, mënta tukki, si la dem langaamu si xeex bi, nekk si terrain bi, poussière bi dugg ko 2 fan 3 fan, gars yi jox ko fële, mu ne muuru nekk madame Soxna. Sénégal kenn santu fa soxna mën a duul. Ousmane Sonko moo tax de ba mu la takkee, man maa njëkk a génn wax ko gars yi, xaw maa kii, parce que maa ngi woon Sénégal ba ma nga génnee wax, gars yi xaw maa kii, comme nekk Sénégal laa nekkoon, doo mën a wax ma noppi, mais fii laay gën a mën a wax. Ndeye Ndack, tu n'es pas ma cible, ma puce, dalalal sa xel. Queen Biz, tu n'es pas ma cible, dalalal sa xel. Maimouna Bousso mooy pëli pëli ñay bi, mooy gori bi, mooy orang-outan bi nekk si diggante xuur Ousmane Sonko yi ak jabaram Anna Diamanka. Wàccal xuuru jàmbur yi, wàcc leen xuuru yéen, xuuru kii doo leen bàyyi xuuru kii. Yéen Ousmane Sonko moom yan xuur la ab xuur mi rey ay nit, xuuru waa ji rey na 87 booy maire yi la ngaa mu si xuur yi ba di ko woowee chocolat. Yéen lii ban façon xuur la? What type of xuur it is? What type of xuur yi moom? Xuuru or la, xuuru jamaal. Ku ko jongal yéen, ku jongal kii yéen, ku ko jongal joolaay kaan ngeen wax ma nag noo leen di jongalee seeni doom. Kii ku ko jongal, xuur yaa ngi lakk dëkk bi de. Ñetti jeeg jii la dajale. Ndey Ndaak nga xam ne moo gën a xóot luy xóot ci àddina, Queen Biz nga xam ne daa jaayi wëndeelu wëndeelu jarut. Sadio Mané moom xoolu ko, moom xale bu yaru la dem takk moom, macha Allah. Maimouna Bousso moom cundum, xam nga man gel Ousmane Sonko yëpp amul problème, parce que ñoom ñëpp a fair play. Mais tata Maimouna Bousso moo ci ëpp fulla. Maire bu dem ba ras toog.
Ba buy wax sax, xaale ma tegal leen benn interview Maimouna Bousso, ngeen zumal ma kanamu maire bi.
10 years from now.
Ay maire, wàccal xuuru booy bi. Yéen de, man li ma gën a metti du loolu. Man li ma gën a metti mooy Ousmane Sonko, yow de balaa ngaa génn 2029, booy yi lekk sa xuur yi. Ah yéen, Ousmane Sonko moom xuuram yi lum saf ke saf sa xuur. Oh, xool leen kii, kii de moo kidnappé xuuru jàmbur yi. Maire bii nga day naan ay veeram def tat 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 tat. Gis nga ko di ëbbali, gis nga ko, maire bi la de. Kii daal moo tee. Waaw, kii tee xuur yi, gis ngeen ko dëj borom Azalaï hôtel, Azalaï, chambre 302, chambre 303 bloqué. Chocolat gi di ki rasulillahi, xool ko ak ka sadik.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Cey acca fils bandi baa ngi nii.
Maa ngi leen di nuyu.
Sensuel, sexy, sexy mama.
Live improvisé bi.
C'est qui Maimouna? Elle, c'est la meuf de Ousmane Sonko, l'une des putes de Ousmane Sonko qui baise là actuellement. Doomeraam da ngeen mën a tax ndey kenn wax ci réseaux sociaux yi. Tëj leen seen sarab ndey yéen ñëpp, ngeen bàyyi nit ñi ñu free fii, moom moo leen fi kenn.
Naa leen bu baax.
Waaye yéen Pastef moom nit ñi.
Tuuti rek ma ñu waxtaan tuuti, waxtaan bu gaaw nag.
Mën a duul, accélérer la cadence.
Foog naa ñëpp xam nañ ko. Mooy dafa am suñu réew mi fu mu toll.
Mën a duul.
Am toujours ay.
Jël ko, jël ko sili, jël ko ong, jël ko, jëlal maire bi ak crayon bi.
Dafa am itam ay kaddu yoo xam ni maa ngi koy gis, ñun ñëpp ñu ngi koy gis.
Sadik. Doomeraam.
Xool ñu ngi gis, ñi nanguwul xool ñu ngi gis. Wul xool ñu ngi gis.
Xool leen ko.
Kenn ku nekk war a yëkkati kaddu.
Tat lay def.
Wax.
E duul, waxal gaaw.
Wax.
Waxal chocolat bi.
Bare naa ci ay morom. Maintenant, il ne sert à rien même de dire aux gens de parler. C'est humain. Ku nekk ci naqar da ngay Kàddu wax.
Mën a duul. Barki Seydina Mohamed, jour bi sénégalais yi di comprendre ni nga gouvernement xuur ngeen yor, c'est trop tard. Gouvernement boo xam ne lépp kattante la, poste yi poste partout la, ku tëdd ñu jox la poste. Góor ñee ngi tëddante, jigéen ñaa ngi tëddante. Lii tax Sénégal mënta am. Barki Seydina Mohamed, maa leen ko wax, mënoo leen am dara si 4 ans yi. Sénégalais yi dunu dañuy gën a souffrir. Réew mi xuura ko yor, dunu sangu set. Adji Sarr wax na ko fii, nu mu tudd, femme boobu noonu, caga boobu noonu, mooy Ndeye Khady Ndiaye, wax na ko. Koo xam ne du sangu set këram, du sangu set këram, kooku moo yor seen gouvernement actuellement. Ngeen bëgg réew mi am dara? Sangu set, gis nga, sangu set soo ko deful, boo sanguwul set, boo demee uti liggéey sax doo ko am. Boo sanguwul set, booy dawal oto sax mën nga mbëkkante nit. Da ngay sangu set. Gis ngeen, man sangu set moo tax buñ ma doon sànni ay korte fii ba suba du ma jaar, parce que damay seetlu sama jëkkër bu ñëwee moom dootuma sangu set. Moom damay fanaan di ngoona di lax-laxal ay baat naan: "Allo gars yi, sama jëkkër dafa ñëw, munuma wax ak yéen, munuma wax ak yéen." Mais pour être franche, sangu set, tant que yaa ngi am njàpp, barki Seydina Mohamed, bu la fukki nit doon wér du jàpp, tant que yaa ngi yor njàpp, tant que yaa ngi yor njàpp. Mais ñoo xam ne dañuy naan ay vin, naan ay beer, kattante, sénégalais yi xiif, sénégalais yi mar, sunu paay ñu dàq seen liggéey, ñëpp a ngi jooy. Ñetti groupe nit ñii ma leen limal nii mooy Sonko ak i jeegam, muy Ndeye Ndack, muy Queen Biz, muy Maimouna Bousso. Ñu jàpp xuuru Ousmane Sonko yi, di ngeen libéré nday xuuru Ousmane, parce que xuur yi dafa war a dem Suisse. Suisse yi danoo soxla xuur yi pour observation, parce que am na spermatozoïde yu médecin yi téye, te faa xuur yi dem taxaw répondre présent, nu bës xuur yi, sperme bi génn, nu xool ba xam sperme boobu la toqaloon Sweet Beauté. Maire, libéré nday xuuru booy bi. Yéen ngeen jàpp xuuru waa ji nii rek, ku jox sa morom, ku macc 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 jox sa morom. Wàcc leen nday xuuru booy bi. Yéen lan la? Mais mu ne bu sa yow ñaata at nga am? Ousmane Sonko, il a même pas 30 ans, xale bu ndaw. Ñuy kaas ci lim def Adji Sarr, dem Sweet Beauté ŋàpp fa ay tànkam, ñu koy jooy une semaine.
15 jours maa ngi yuuxu ci réseaux sociaux yi: Ousmane Sonko bàyyi Adji Sarr, Ousmane Sonko bàyyi Sénégalais yi nga noot, bàyyi dàq bi, duul tojoo fenn, gat mënoo ko, duul ngay def. Ñëpp di ma woo, di ma ñaan njekk. Ñëpp ku ma woowul amul. Tout le monde woo ma: Nabou, seetal li ngay def, patati patata, di ma réconcilier, di ma réconcilier ba ma nara recul. Ma xëy, ay xaj, ay xaj yu toog ci réseaux sociaux yi ne man la ñuy taf si man la ñuy wax. Ma récupérer nday xuur Ousmane Sonko yi, defal ko 360, xëcc nday xuur yi, samp ko ci sama café, taal sama téléphone, live bi di tàkk, nit ñi di partager, amis di dem. Macky Sall di kontaan. Macky Sall xam ne gat sa gat sa, tuun sa tuun sa, moo leen gat sa gat sa, tuun sa tuun sa. Xam nga gat mooy bun si olof. Léegi tuun sa tuun sa la, dëkkatul gat sa, tuun sa tuun sa, lëf sa lëf sa la. Venez, j'en ai absolument rien à foutre. Sama yoon néew ci, sama yoon néew ci. Li ma xam ci république bi, ba si procureur yi, ba si généraux yi, seen week-end yi ngeen dem Saly, man de li ma leen di conseiller mooy entre nous, entre nous, Saly ak Mbour amul kubéer. Te booy caga ji ñu bëri de samay booy leen, ñu bëri maa leen formé. Booy yi ma libéré, booy yu bëri jox naa leen financement, samay booy lañ. Te caga ji dañ leen di enregistré, di leen filmer, te jamono ji ñëpp bëgg xaalis. Def leen nànk. Gouvernement Ousmane Sonko bii, mën ngeen a gouverner seen gouverner, may kaasal Sénégalais seen ak seen yelleef, te xuur du am, coq du am. Ah, coq dina am ak rasoir, may leen ma coq kase, mais xuur du am, saaga du am, du ma yoole kenn. Mais bu benn xaj, bu benn xaj sampaatee live, non, dafa ñaaw, ça va être très chaud, parce que man fenu ma, inventé wu ma, je dis la vérité. Anna Diamanka bu toogee xam na ne Nabou Dash mii doomeraam la, may dëgg lay wax. Maimouna Bousso moo langaamu ndey si xuuru pros ne du ko bàyyi. Xawma yow mosoo njëm góor wala yéen pros lu mu saf, yéen pros lu mu saf. Ay booy dee dem naa katt booy bi, kattoo booy bi, yaa ko katt, katt ma ko, booy daw soobu dee. Yaa katt, katt ma booy bi, yaa katt, katt ma booy bi, réew mi këpp. Yaa katt, katt ma booy bi, kilifa yi diine ñu saaga leen. Yaa katt, katt ma booy bi, maire yi langaamu si. Mais mun a soo, mais mun a Bousso, yow boo simmeekoo, est-ce que sexlu woo yow sex yu awra Ousmane Sonko naan yaa ngi koy dugal ci sa gémmi ci nga xam ne yow mën nga ko jur? Lii la ñuy waxati kugaar, kugaar nga yow, pédophile bu jigéen nga, parce que Ousmane Sonko mën nga ko dooma. Libéré leen ndey xuuru pros yi. Maimouna Bousso, libéré xuuru pros gi. Nekkee woo dara ci parlement bi lu dul naan mandi. Te boo weddee lii ma lay wax nii, ah, c'est soo de. Ah, procureur yi ak généraux yi dem Saly par week-end, chaque jeudi, vendredi, dimanche ngeen ñibbisi wala lundi, daf leen attention de, à tout moment ma laaxaale leen, parce que de toute façon man ñëwatuma Sénégal, j'en ai absolument rien à foutre. À ce stade là moom, je suis citoyen États-Unis, oubliez-moi. Mais information yii may joxe, signalement la rek, muy Ndeye Ndack, muy Queen Biz. Queen Biz moom, yow noppil, tegal sa micro, concentré wu si sa grand théâtre. Booy zembre nga zembre, booy woy nga woy, booy concert nga concert. Ndeye Ndack, say mbokk nan la may patt bi, mayal patt bi, mayal patt bi, parce que soo génnee day metti. Yow noppi rek, encaissel, noppil, considère que c'est Nabou Dash qui donne des informations aux Sénégalais et qu'elle rend la monnaie de la même manière que Tunkara faisait avec Macky Sall, de la même manière que Tunkara faisait avec Marème Faye Sall. C'est de la même manière que je vais vous faire. On va vous faire. Je ne recule pas. Pastef, je ne recule pas. Je ne recule pas. Je ne recule pas. Je ne recule nullement. Et le pire en est que je reçois des informations tous les jours. Donc pour le bien de tout le monde et pour le salut de tout le monde, et que ngeen bàyyi ma sama ligne, heure bu ma génne langaama si coq yi, xam nga coq mettiwul, mooy langaama si coq yi, na ñëpp recul, ma continuer sama observation de coq, te samay coq, langaamu si coq Xadi Ngom yi, langaamu si yóppale yo, damay yóppale si coq Ousmane Sonko yi, damay xëy yóppale si coq Ousmane Sonko yi, gontu yóppale si coq Xadi Ngom yi. Noonu laa koy defee te du am benn problème. Mais bu si amaatee beneen intervention, keneen ku si génn nag, information yi day génn. Mais pour presse sénégalaise bi xam ko, instant yi cagga de la République yi di Ousmane Sonko di tëddee, Ndeye Ndack, Queen Biz, Maimouna Bousso, directrice FONGIP bi, ma chérie, xaaral ma tàppe sa tur, ma puce, ma puce, xaaral ma tàppe sa tur, directrice FONGIP bi, directrice FONGIP, directrice FONGIP. Am nga jëkkër? Naa dugg ci loolu ma lijjanti. Bu dee dangaa am jëkkër, dangay am jëkkër am far. Su dee dangaa am jëkkër, la nouvelle directrice de FONGIP yaa nekk nii. Yow tamit ci caga ji nga bokk ak ni nga jekkee ko la bàyyi. Am nga jëkkër? Boo amul jëkkër moom garaaw, mais bu dee dangaa am jëkkër moom, sa jëkkër na jël ay matuwaayam de. Maa ngi si seen biir famille instant yi, c'est chaud.
Social shopping voyage.
Yaa rassuré, nee na xool leen directeur FONGIP bi, nee na moo rassuré sénégalais yi noonu. Bu ngoonee nga tëddanteeg Ousmane Sonko, bu bëccëgee nga rassuré sénégalais yi, tubaarikàlla.
Ku mënoon benn mënatoo benn.
Ah waaw.
Keneen ak keneen.
Ay lii.
Sant Mbodj ñun suñu
Bu ngoonee nga dem si maire yi, xool leen bu fajaree ni muy def ak bu ngoonee fi muy dem. Xool leen bu fajaree fii lay toog. Xool leen bu fajaree fii lay toog. Mi ngi.
Waaye jigéen ñi baax nañu. Fu ju jigéen jàngale musóor, góor jàngal na mbaxana.
Gis nga bu bëccëgee.
Ngeen faalee ñii rek faal lu ñu bëgg a nekk ci kaw nag, góor ñi rek ñooy nekk ci kaw.
Bu bëccëgee.
Jigéen ñi mos ñu xam kaw lu muy sax.
Ah mos bu bëccëgee day jëse sanse ba jekk, toog si conférence maire yi di dalal seen xel naan leen réew mi dina changer. Bu guddee mu dem Azalaï hôtel, chambre 304, langaamu si coq Ousmane Sonko yi lañ ko nekkee. Xaw ma kii ak Maimouna Bousso ku ci gën a bëgg xuur poros. Man xuur yi ngeen téye moom a metti rebil, man dara metti ma lu dul xuur yi ñu téye rek. Man xuuru xa doomu jàmbur bi Xadi Ngom mi, yéen doomam bi duñ ko utal li duñ ko utal buum neen buum kii buum leen kii jàppal takk leen Ousmane Sonko mi ci buum ngeen bàyyi kuy bi si kuy baa ngi tëbu lépp, tëbu na lépp, tëbu na Ndey Ndaak, tëbu na Queen Biz, mi ngi tëbu rek, tëbu nga Adji Sarr am 87 personnes yu dee. Ñuy gérer loolu, sénégalais yi di ko jooy noppeeguñu, yaay yi di jooy, martyrs yi jooy, ñu ñàkk seen doom di jooy noppeeguñu. Nga ñëw di tëbuwaat ñii nii booy yii nii. Léegi damay génn joxe ay vidéo, joxe ay preuve, seen image yàqu à vie, parce que nii nii mën nañ jàpp day sos ba tey, te man xam naa ne sosu, te ñoom xam nañu sosuma. Pour léegi problème bi maanaam bañ a gudd, pour problème bi mañ a gàtt, bàyyi leen ma ma langaamu si coq Ousmane Sonko yi ba keroog sama xol di giif. Ma langaamu si coq yi heure bu ma xëyee taal sama live, wax si coq yi, wax si problème bi, si ñiw dàq, joxe sama avis, jàmm ne ñooy. Mais dès lors que waa Pastef ñu ngi dugg ci samay garde, waa Pastef ñu ngi may laay fal, man mi nga xam ne dara bëgg ju, man mi nga xam ne dara safuma, man mi nga xam ne je n'ai absolument peur de rien. Je vous ai dit que rien ne me fait, rien ne me fraye, j'ai absolument rien, rien ne me fraye. Insultez-moi du lundi au lundi, j'en ai absolument rien à foutre. Mais seen premier ministre Ousmane Sonko mi siif Adji Sarr Sweet Beauté, moom laay récupérer ay xuuram. Buy metti si Ousmane Sonko lay metti, moom lu mu nar a def moom naka def, c'est lui, ça le concerne lui, ça me concerne pas moi. Et je vous rappelle que vous êtes pas, vous êtes actuellement, yéen a nekk au pouvoir, mais opposition bi ngeen am ni opposition bu am doole la, opposition bu am ay information, parce que ñoo nekkandoo woon ñun ñëpp fii ci parti yi, xamante nañ. Te bëgguma encore une fois bu dee dafa am ñu siy sëy te kenn sëyu si. Mais mën a Bousso amul nday jëkkër, Queen Biz amul nday jëkkër, nday ndaag day duul. Sonko ko takkoon takk suuf sëy ba katt na ndayam tas. Moo tax temps ngeen gis ko muy génn di snap, di dof doflu, di kii, di jéem a sol ay tuba yooyu da doon muuru, nee na moom tas na. Léegi pour bañ di génn di wax ay affaires yooyu noonu, di joxe ay information, bàyyi leen ma ci sama ligne éditoriale, ma xëcc xuuru Ousmane Sonko yi di ko wat ci jàmm ak ci salaam. Président Macky Sall kenn du tere man Nabou Kébé may wax ay mbaaxam, di wax ni que c'est le meilleur président. Te lii may def nii, yéen a ñu ko jàngal, on n'était pas comme ça. Yéen a ñu jàngal saaga, yéen a ñu jàngal loo xamal nit ki waxal ko ko, yéen a ñu ko jàngal te day neex. Ah woo ngeen nag naar si góoxum soow, mais duma jaawale samay cible si réseaux sociaux yi fii si TikTok bi. Pour muy clair, kenn nekkul sama cible, xuloowuma ak kenn, manipulation bi moom ça passera pas. Xuloowuma ak kenn, jotewuma ak Samba, jotewuma ak Paate. Sénégalais yëpp nañ ko xam, Nabou Dash moo affronté Ousmane Sonko, lum si góobe gar ko. Du Paate, du Samba, du Demba.
Xulóowu ma ak benn caga ju dijji, xulóowu ma ak benn caga ju sew, xulóowu ma ak kenn. Te képp ku ma taalal live, jàppal ni sa àdduna moo la neexoon, ndax defaroo dara sa ndey. Ku xool ci sa ndey rek ak résultat bi nga war am sa diggante sa ndey rek, war na la doy réponse. Ku ci sa ndey sonn rek, jàppal ni loolu nga fa liggéey, loolu nga yelloo. Moi, je parle pas de ce côté là. Mais Ousmane Sonko, naka Sénégalais yépp xam, Tunkara mi nekk États-Unis, li mu daan yekk Macky Sall ak njabootam ak kilifa diine yi, loolu la Nabou Dash bëgg yekkaat waa kër Ousmane Sonko ak ña koy fa ak ña mu àndal. Te bu ma ñëpp tafoon tamit, I don't care. Def leen ma ay poster, jël leen samay photo ngeen def ko, taf ko ci miiru Sénégal yi, saaga ma ndey, saaga ma baay, jël leen sama papa ak sama yaay, samay maamaati maam, ñaf leen si bool, saaga leen. Saaga takkul fenn. Man ay preuve laa joxe, damaa génn ma joxe ay tur. Ñu nekk ci gouvernement bi bëri na de, waaye li ma wax dafa clair. Dama ni Ndeye Ndack, Queen Biz, Maimouna Bousso, Abdou Nguer mii ngeen tëj kaso nag. Ah, dossier yi day gën a génn. Dossier yi am na benn waay bu génn ne bu Abdou Nguer, bu amee Abdou Nguer lu ko dal kaso ba, day rey, day def attentat. Du gis ngeen vidéo bi? Man mani Abdou Nguer bu defaatee semaine ci kaso bi, ay audio day génn, ay vidéo partout day génn, ay facture hôtel day génn, ay facture billet d'avion day génn, te day metti. Man, je n'ai absolument rien à perdre. Bu ma kenn woo naan ma Nabou Dash nii nii, non, non, personne ne m'appelle. Non, non, que personne ne m'appelle. Na neex, na neex. Free Abdou Nguer, free Assane Diouf et free le Sénégal. Wa ila kaawu Ndeye Ndack bi danañ ko décortiquer. Madame Soxna, Sénégal amul kenn ku fa sant Soxna, amul kenn ku fa sant Soxna. Y a personne qui s'appelle Soxna là-bas. Kenn sax ku fa Soxna. Mu naan ay directeur du port laak day duul, du directeur du port. Ousmane Sonko moo ko takk suuf di ko tëddee. Mu dem ba ci biir affaire yi metti ko, mu bëggoon fësal, waa gi ne ko doo ko fësal, soo ko fësalee ma toj sa cott ndey. Fësalu ko. Maa ngi jégalu ci saaga yi. Mu garder affaire yi. Mu daan muuru, gis ngeen ko, mu jékki-jékki naan day muuru, te muuru bi yépp c'était pour plaire à Pros. Pros teg ko fa ne war ne dege bu naqari, dem ànd ak Queen Biz bi nga xam ne ay crop top moom, ay crop top, ay sil lay def, parce que Queen Biz nag moo gën a saf xale yi. Information yi ma jot, Queen Biz nag sa affaire bi dégg naa neex na. Queen Biz, Pros, boo bëggee dégg jamono ji, Pros yow la jox bopp, yow la jox bopp, loo wax lay def. Mais mu ne bu sa nag looloo ko metti, mu xam gel yi mu njëkkante di génn naan ay mon chocolat ba Tange di wax naan dégg ngeen ko, kuñ tëj sa chocolat doo mën a nekk. Lii lancement la, film bi ñëwagul. Nee naa la 4 ans la ñuy xeex, du ma génnee preuve yëpp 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 tey, subaa du ma am lu ma xeexee. Faa bu ma taalee live, nit ñi ñëw seetaan ma, ma jox leen ay information. Directrice FONGIP baa ngi nii, kii bokk na si Pros ñi muy kat. Femme bi xaw ma am na jëkkër, xaw ma amul jëkkër, mi ngi nii di ree di des ci Sénégal. Boo leen xoolal ku ci gën a mën a dóor rek correct, balaa ñu laa gën a mën a dóor rek muuru rek def yaa sayda, balaa ñu laa gën a mën a dóor rek def yaa sayda. Kii si gelu Sonko yi la bokk, te dossier yi nag day ñëw benn par benn, benn par benn, benn par benn. Dama doon nelaw nag, mais dañ ma yëngal. Ñu teg Sonko cagaa bi, son bi di woy si suuf. Waa Pastef, duul ngeen de. Bu dee lii ngeen yaakaar pour noppiloo ma, am ngeen problème. Tey daal nag damay xëy di live chaque jour, chaque minute, chaque seconde. Fi mu nekk ni école baak jàng bi yëpp laa teg na le xuur Ousmane Sonko yi laa ko ci ut ñaari rasoir. Doomeeraam yàq réew ba pare kenn du wax. Gouvernement bi dina metti de, ndax tey kilifa yi yéen la. Man sama yoon newu si lu si sama yoon, ma yoon nekku ci, ma rien à foutre, j'en ai rien à foutre. Te ñu mel ni Nabou Dash bëri na de, xale yi dañuy génn benn par benn. Doomeeraam. Firi Abdou Nguer, dama ni Abdou Nguer bu génn ñu kat nday vidéo yi ci réseaux sociaux yi, lépp la ñuy génnee partout. Kat bi nga doon jàpp booy juutal leen, te li ma metti mooy moom bu lay juutal yéen ñëpp, ñëpp lay rangaloo, ñëpp ay simmeeku juutu, muy dugal di dugal, di rocc di dugal, di rocc di dugal, di rocc di dugal. Xawma ku la ñaan ci sa xuuri mi, sa xuuri am na bàyyi sarab nday lii. Man maa ëppoon bàyyi Sénégal. Sénégal moom maa fa ëpp bayre si côté sëy moom, sëy moom, wàllum sëy moom maa fa ëpp bayre si jigéen. Mais wàllum sëy góor tamit Ousmane Sonko moo fa ëpp bayre. Ah, daa mel ni man ki ma ñaanal ci awra moo ñaanal Ousmane Sonko ci awra, parce que maa ngi moom même problème daan problème awra lan am. Donc xam nga xeex bi man ak moom du kenn, ak man ak moom la du kenn, benn cagadu ci bokk. Xeex bi première dame Nabou Dash la ak Son excellence Ousmane Sonko, ñun ñaar la, face to face, benn caga bokk si. Duma may kenn ku jël ci buzz bi tuuti. Ñi ma si may nag tey moom c'était normal, mais duma si mayaat keneen. Xeex bi entre man ak moom la. Kii am buzz awra góor, ki am buzz awra jigéen. Ñun ñaar ñoo bëri buzz awra foofu. Ñun ñaar ñoo bëri buzz awra foofu kan. Mais Ousmane Sonko du sëy ko caga Kariko Bousso Ndey Ndakin bis tey ngeen dee yu. Adji Sarr kii nee na.